Salaamaaleykum sunu mbokk internet yi ñuy bàyyi xel fii ci Infos Rewmi. Tey nag ñëw nañ seet si jëmm ju sell ji di Serigne Saliou Cissé fii ci Wakaam. Sëñ Saliou, dañ lay bàyyi rek nga nuyoog sunu mbokk internet yi te xamal ñu kan mooy Serigne Saliou Cissé.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xamdan liman qad allama al asrara bi fadlihi ibadahu al abrar, alxaaliqu al arshi maa al kursi wa lawxun walqalamu duna al ayi, wa huwa rabbun la yakunu ila wafqa muradihi ala wa jalla, summa salaatuhu ala qutbi alwujudi wa alihi wa sahbihi mu fi luhudi. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa, nasiri alxaqi bilxaqi walhaadi illa siratika almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Kon ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyoo, di leen dalal jàmm fii ci Wakaam, cité avion, en face pharmacie Moussa, dend ak chef de quartier bi ñuy wax Henri Diagne. Bismillah, ñu leen di dalal.
Xam naa nga ñu bëggoon a xam rek kan mooy Cheikh Serigne Saliou Cissé.
Waaw, Serigne Saliou Cissé mi ngi nekk Saalum Saalum, dëkk fële ca Saalum wala sax ñu ne ca Ndukumaan, waaye dikk fii ci Dakar ngir liggéey, ngir dimbale askan bi nga xam ne jafe-jafe yi bari na te solution warul ñàkk. Ñi taxaw nag toujours ngir indi solution ci nit ñi. Solution bi ñuy indi nag bokk na ci koo xam ne dafa am feebar, koo xam ne dafa am jaaxle, koo xam ne dafa am problème diggante moom ak boroom këram, wala diggante mook soxnaam, wala diggante mook njabootam, wala ci yaramam, wala bépp domaine boo xam ne nit am na ci jafe-jafe, taxaw nañ ci saafara ko, waaye taxaw nañ ci waxtaan ak moom, moo xam nag ku nekk fii ci Afrique la wala sax ku nekk bitim réew. Kooku mooy Serigne Saliou Cissé.
Macha Allah, Sëñ Saliou, tey bëggoon nañoo waxtaan ci point bu am solo. Muy bi nit ñi njëkkee wàllum alxuraan. Alxuraan nan la ci nit ki di ñaanee?
Waaw, alquran, Yàlla moo ne maa faratnaa fil kitaab min shay'in, mooy alquran bàyyiwu dara. Léegi su ko defee nag, loolu bu la ko waxee, loolu dafa nekk takk boo xam ne yow yaa ko war a tekki, tàqar ñi ko, xam alquran lan la làmboog. Ndax alquran am na ci aaya yoo xam ne dafa dikk ngir indi solution. Comme koo xam ne tey dafa feebar, alquran dafa dikk ne ko shifaa'un linnaasi hudan wa rahmatun lil mu'minin, maanaam loolu dana saafara koo xam ne dafa feebar. Alquran dikk na it indi ay solution ngir aar nit ki. Alquran dikk na ngir kàttanal nit ki. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca alquran rek wax nañ ne bi nga xamee ne maanaam mi ngi woote lislaam premier, am na sax ñu ko daan garde, waaye mujj gi Yàlla dafa ne ko maanaam sax jaratul garde, wallahu yaasimuka mina naasi, man Yàlla maa lay aar ci nit ñi. Moo tax nga gis ne ak li xeex yi daan tar-tar, li jamono boobu daan métti métti, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama maanaam gis nga Aboubacar moom macha Allah, saxaaba bu tedd boobu, gis nga Omar, gis nga Aliyin, gis nga Osman. Osman ak Aliyin ak Omar yëpp gis nga dañ leen mujj, ñoom dañ leen rey. Waaye gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Aboubacar bi nga xam ne yonent bi Yàlla moo ko garanté woon ci nit, moom dafa dund ba dundam jeex, mu wuyu ji boromam na mu woy war a wuyu jee boromam, na la wuyu jee boromam. Kon alquran am na ci mbir yoo xam ne Yàlla moo ko garantil nit ki. Su fekkee nit ki gëm na alquran, am na yoo xam ne bu ci duggee rek Yàlla moo koy garanti nit ki ca la mu ragal.
Mu mel ni alxuraan, nit ki bu ko jàngee ba mokkal ko, loolu ñu naan peeg ko. Doyul rek ngir nga mën a ñaan.
Déedéet.
Waaye faaw nga gëstu secret alxuraan.
Waaw kay, alquran, ndax alquran dafa naan masalu ka masalil ximaari, maanaam nit ki nga xam ne dafa mokkal alquran rek yem ca, dafa mel ne mbaam moo xam ne sëf nañ ko ay tiire, maanaam xamut lim yenu lan la, fu ko neex mën na tëdd ak moom, fu nekk mën na ko fa dugal. Mooy nit ki jàng na alquran ba mokkal ko te xamul ne alquran am na secret yu ci nekk yoo xam ne mooy doxal adduna bi, ndax moom la Yàlla wàcc muy waxam yoo xam ne bépp problème bu am ci adduna bi, alquran buñ ko xoolee rek danañu génneel solution. Bépp famille bu am problème, bu xoolee alquran rek, alquran dana ko génneel solution. Bépp diggante ñaari nit ñoo xam ne dafa am problème, su xoolee alquran rek, alquran dana ko génneel solution ci saahir wala ci baatin nag. Kon loolu moo tax a jóg alquran. Ndax yow benn jëmm bi, yow yaa nekk africain bi, yow yaa nekk sénégalais bi, yow yaa nekk tijaan bi, wala nga nekk murit bi, wala nga nekk xaadar bi, yooyu yëpp tey bu ñu ko xooloon ci benn jëmm, dafay mel ni kon dana nekk jëmm yu bëri, waaye terewut nekkul jëmm yu bëri, waaye benn jëmm rek la. Kon alquran, Yàlla tudd na alquran yu bëri ci biir alquran: innahu la quranun karimun, quranun majidun, quranun azimun. Gis nga, kon ay alquran ñëw na, waaye benn bu nekk nag ak darajaam.
Macha Allah. Mu mel ne sëñ Saliou, boo xoolee jamono fi mu toll nii, nit ñi tawatu yaram yi sonal na leen. Feebar yi, liggéeyante bi. Wàllu gu nekk nit ñi ñu ngi ciy sonn. Mu mel ni loolu lan moo koy waral ci jamono ji fi mu toll nii?
Waaw, loolu li koy waral mooy nit ñi kenn ku nekk da ngaa bëgg dem te foog ne ñu bari dañoo bëgg dem te bëgguñ ku dem. Moo tax liggéeyante bi am fi. Dana koy waral. Nit it nag dina foog ne liggéey mi ngi ci moom, fekk liggéey nekkul ci moom, cat moo ne ci moom.
Cat.
Waaw, nit ki dana foog ne cat moo nekk ci moom, fekk cat nekkul ci moom, rab moo ne ci moom. Nit ki dana foog ne rab moo ne ci moom, fekk rab nekkul, yaramam moo tilim. Waaw, yooyu yëpp benn bu nekk dafay gàllankoor nit. Waaye nit ki warul toog toog rek mu ne man nanga moo ne ci man. Dafa war a seetlu, dem ci ku xam seet, mu seetal ko ba ne ko yow nangam moo ne ci yow. Su laajee ay sarax, ñu ne defal saraxu sàngam. Bu fekkee ne nag laajut sarax, dafa laaj sangu it, ba tey ñu wax la ko. Su ko defee, soo ko defee rek am jàmm. Ndax dundi doomu aadama dafa am yu ciy nekk, ndax doomu aadama dafa gàtt fan. Te gis nga pouvoir bi ko Yàlla jox, Yàlla ne ko moom moo remplace, moom moo ma wuutu ci kaw suuf. Innaa ja'alnaaka xalifatan fil ardi. Doomu aadama mooy xalifa bi Yàlla ci kaw suuf. Te doomu aadama moo gën a gàtt fan, ndax jinne ko gën a gudd fan, malaaka ko gën a gudd fan. Ndax gis nga sax bi Yàlla bëggee bind doomu aadama, malaaka yi dañ ne ko yow kii nga xam ne yaa ngi koy bind, soo ko bindee du nekkee ci suuf lu tur deret ak di la mooy, te ñun ñi ngi lay sant, ñi ngi lay sàbbal, ñi ngi tudd sa turu set. Yàlla na leen xam naa lu ngeen xamul. Waaw, bañ gisee dossier doomu aadama la ci Yàlla dëxëñ, maanaam foor na foor goo xam ne nit mën naa kawe, nit mën naa kawe, nit mën naa kawe ba gën a kawe malaaka yi. Te kon loolu yëpp nag nit ki daf koy jaaree ci alquran, waaye da ngay xam alquran, waaye da ngay topp li nga xam ne moom la Yàlla digle, waaye di moytu li nga xam ne Yàlla moom la bañ. Ndax fan yi rek dañ doon def benn waxtaan ci weeru koor bi, di wax ci wàllu koor. Ndax nit ñi dañuy wax ne Yàlla dafa wax ci alquran ne gannaaw a'uudu billahi mina shaytaani rajim, in tubdu sadaqaati fa ni'ma. Mu ne bu ngeen feeñalee sarax baax na, sarax bu ngeen ko feeñalee baax na. Mu ne waaye nag su ngeen ko nëbbee ba jox ko fuqaraa, mooy ki nga xam ne dafa ñàkk, mu ne loolu nag moom moo gën. Nit ñi ne dañuy foog ne sax léegi di def lu baax di ko feeñal baaxul. Comme ñun ñi nga xam ne ñi ngi wax ci média bi, am na ñoo xam ne dañu ci critiquer ci loolu, te fekk am na koo xam ne tey mi ngi toog néegam, amul ku mu waxtaan ak, amul benn solution boo xam ne mën na ko trouver, lu dul ne dafay xool téléphone am, gis waxtaan woo xam ne ki mu xoolaan doy na ko, mu waxtaan ak moom, mu andil ko ay solution, waaye mu waxtaan ak moom, ñaanal ko ci Yàlla ba ay mbiram, ay aajoom faju. Loolu ñun ñaata nit la ñooy ñoo xam ne danañ ñu woo, ñu di leen régler seen problème ci loolu. Loolu dafa bari lool.
Sëñ Saliou, ndax gisoon ni cat ak liggéey, ni sëriñ su bari dañ leen di jaawale. Ndax da ngay gis nit ku am cat, nga ñëw ñu ne la dañ laa liggéey.
Waaw.
Ndax loolu jot sëriñ si xamee ko?
Waaw, jar nañu xàmmee ko bu baax, ndax cat bokkut ak liggéey. Liggéey moom maanaam dafay jàpp nit ki ba ci ay yaxam, mën na koy jàpp. Cat nag moom maanaam ci yitte yi lay yem. Mën na yem ci nit ki lépp loo xam ne daf ko daf, maanaam daf ci dugg mu yàqu wala du sotti. Loolu cat moom moo koy def. Wala nga gis ne ñu ngi koy tudd tudd boo xam ne mu am wërsëg, am tur lool, waaye amul sécurité, amul kaaraange. Su ko defee nag yooyu dafa mel ne rek nit ñoo xam ne ñoo bokk baay te bokkuñ ndey. Cat, yaram bu tilim, liggéey, feebar, mën nañu wax ne ñoo bokk baay, ndax ñoom ñëpp ay jafe-jafe lañ yoo xam ne bu dikkee ci nit ki rek, nit ki dana yëg ci boppam lu mu daanul yëg. Waaw.
Macha Allah. Mu mel ni beneen tawat it sonal na nit ñi. Lu jëm ci wàllum ay hémorroïde, ay ndoxu siti. Bari na sëriñ suñ mbubboo nii mën naa koo faj. Ndax yow loolu da nga koy fajam déet?
Waaw, bari na ñoo xam ne ñu ngi wax ne mën nañ faj loolu, te maanaam boo demee ba ci biir da ngay gis ne garab gi ñu yore efficace wut. Garab nag moom dana du ñàkk a baax, ndax nit ki bu la joxee garab nga xam ne moom garab ga saxalut ko, ndax Yàlla moo wax ne maanaam moo bind nit ki bu feebaree dafa war a faju. Loolu solution la. Nit ki ni muy feebaree dem hôpital faju ji, noonu la war a feebaree seet loo xam ne daf koy faj, ndax dund wér 100% amul. Léegi nag dafa am feebar yoo xam ne ñun ci suñ bopp, surtout ñun africains yi, dañoo am lekk yoo xam ne dañ koy faral di lekk. Lekk yooyu nag daf ñuy indil ñaare ak wéradi. Wéradi gi ñuy indil, su fekkee nit ki bàyyiwul lekk yooyu pour mu mën a faj jàngoro boobu dafay jafe. Moo tax am na jàngoro yoo xam ne nit ki daf koy bu ko bëggee faj, donte la garab gi mu yore baax na, waaye dafa am lekk yoo xam ne daf ko war a tere nit ki, ne ko bàyyi lekku sàngam ak lekku sàngam. Su ko bàyyee rek dafay gis ne su ko fajoo dana wér. Waaye nag am na lekk yoo xam ne soo ko bëggee di ko lekk di faju jàngoro boobu, dafay mel ne rek kii di gas, kii di suul. Waaw.
Loolu noonu lay demee.
Garab yi ndoxu siti yi nga yor ak hémorroïde yi, moom traitement am kañ lay durer?
Waaw, garab yi hémorroïde yi ma yor, maanaam sax ñaare du may joxe date, waaye képp koo xam ne daal maanaam waxtaan nañ ci ba juboo, nga mën koo jël niñ la ko waxee diirub weer ak 10 fan. Moom bu fekkee wàllu hémorroïde nga yore, wala nga yor ballonnement, wala sax nga amee sëqët soo xam ne dafa lay jaaxal, wala ndoxu siti di feeñ ci sa yaram, ngay gis ne da ngay xasanu lu baree baree bare bari, sa yaram di def ay tache, loolu yëpp daf koy faj. Xataa sax danañ koy jox jigéen boo xam ne ay régalam dafa demoon ba taxaw, ci loolu lu ñu koy fajee. Yàlla xam na ko. Am na benn jigéen boo xam ne mi ngi France, dafa demoon ba ay régalam taxaw na lu ëpp at, waaye biñ ko joxee garab yi mu jëfandikoo ko, ci la raxas yaramam, raxas yaramam, raxas yaramam ba ay régalam ñëwaat. Te xam nga ne jigéen bu fekkee ne régalam ñëwut, pour mu am doom day jafe. Pour mu am doom day jafe. Kon garab yi danañ ci faj sax jigéen boo xam ne dafa bëgg doom, danañ ko ciy faj. Waaye nag su boobaa day wax ne dama bëgg doom carrément, ñi am yuñ ko bind boole ko ci mu di ko naan, incha Allah rabbi su ko defee rek dana gis ne, ndax jigéen ñu bari ñu ngi ñàkk am doom, ndoxu siti moo fees ci seen yaram. Surtout nag bi ñuy nekk xale, fajuñ ko, day dem ba day nekk ci biir ak ci biti. Am na hémorroïde boo xam ne sax dafay génn comme fas bu dem kii ba pare, fas bu puuy ba pare ni muy mel. Am na nit ñoo xam ne suñ demee cabinet noonu lay mel, al fokk dañ koy dugalaat. Waaye loolu yëpp suñ ci jógee, suñ dikkee fii, incha Allah rabbi dañ leen ko fajal ba nga xam ne loolu moom dootul génnati. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Mu mel ni jamono ji léegi, diggante góor ñi ak jigéen ñi, da ngay gis suñ mbokk ku nekk bitim réew, am ndaw suñu bëgganteel fii, xëccoo am ci. Wala nga yor sa soxna, bu ko nopp ci biir kër gi ba seeni wër, seeni mbir daal dëppoo.
Dëppoo.
Jikko yi. Loolu nooy def ak moom?
Waaw, loolu am nañ ci ay yoon yu wér te wóor. Te ñi nekk bitim réew xam nañ ko, ñi nekk fii xam nañ ko. Képp koo xam ne dangaa nekk ak sa soxna, nga dem ba ci kanam nga gis ci ak soppeeku koo xam ne xamoo lu ko waral, kooku incha Allah rabbi ñu ci dugalee suñu loxo, dañ la ci ñaanal ba seen diggante neex ba mel ne ci rek soow ak suukar. Képp koo xam ne dangaa nekk ak sa borom kër, nga dem ba ci kanam gis ne ak soppeeku am na ci, nga bëgg ci ak ñaan, kooku dañ la ci ñaanal ba seen diggante mel ne cere ak soow ak suukar. Kon xamee nañu ci wàllu ñaan ci diggante ñaari way dencante, wala diggante famille, wala diggante daal ñoo xam ne dañoo bëgg jubóo, surtout nag diggante jëkkër ak jabar. Loolu te loolu tas na réew mi, ndax tubaab yi toujours ñoom dañuy indi ay problème yoo xam ne maanaam dafay jur problème ci nit ñi. Te loolu mooy am na ñoo xam ne tey buñ ne parité, niñ jàppee parité bi, loolu doxul, ndax Yàlla moo wax ne góor ñi ñuy kilifaay jigéen ñi. Léegi nag buñ ñu xamal, buñ ñu demee bañ xam ne ba jigéen ñi foog ne góor ñi nekkatuñ seen kilifa, loolu dafay commencé di nekk problème. Waaye loolu yëpp nag li ko war a lal mooy mbëggeel. Te mbëggeel dafa mel ne garab. Garab nag dañ koy suuxat. Saa boo xëyee nga jël paanu ndox nga tuur ci suuf, su ko defee mu soot ko muy gën a naat. Su ko defee diggante ñaari way dencante toujours bu ñuy naagu te ñaanlu seen diggante. Waaye li ne këtt ne jonn nga bëgg ci ñaanlu, dana réglé wu. Waaye nag mën naa am nga yàkkamti ko. Waaw, loolu la.
Xam naa waxtu wi dañuy dab ci tënk. Da ngay listixaar?
Bu baax a baax a baax. Dañuy listixaar ñu nekk fii ak ñu nekk bitim réew. Képp koo xam ne bëgg nga ñu listixaaral la, moo xam sax ñu nekk ci village yi la, wala koo xam ne dafa wéradi ba nekk ci néegam, boo ñu wooyee, bu ñu waxtaanee, li ngay dugal da nga koy dugal rek ci téléphone yi. Soo ko dugalee rek, soo ñu mayee 30 minutes, 30 minutes nga waal ma, danaa la wax lu mel ni midi. Moo xam ne fii nga nekk wala bitim réew wala fu mën a nekk, ba Chine dañ may woo, ba Amérique, ba Allemagne dañ may woo di ma seet. Waaye képp ku ma ci seetal, li ma lay wax moom dara du ko dindi. Te seet dafa am ay façon. Seet dafa am ay façon. Am na fe seet boo xam ne ramlu la, waaye am na seet boo xam ne maanaam dafay xool nit ki ban xanaasir la bokk, mooy ban biddiw la bokk rek ci gàttal.
Yow ban façon ngay seete?
Ñun yëpp la ñuy seetee.
Yëpp.
Waaw, ndax xam-xam bi ñu yore nii, li tubaab naan professionnel, maanaam ñun loolu lañ ci. Ndax dañ ko, ndax moom moo nekk suñ liggéey. Dañoo dem ba saytu ko ba nga xam ne xam nañ ko, xam boo xam ne luñ ci wax ni du dëñ.
Macha Allah. Macha Allah, sëñ Saliou, dañ lay bàyyi rek nga tàggatoo ak suñu mbokk internet yi, waxtu wee ñu dab.
Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi leen di jox dig daje beneen émission ci émission yi. Ñi ngi gërëm waa Info Réew Mi, da wax ne ñun daal ñi ngi dëkkee fii ci Wakaam, cité avion, en face pharmacie Moussa. Képp koo xam ne dikk nga fi, incha Allah rabbi danañ taxaw ci say, bu fekkee seet nga soxla danañ ci taxaw, bu fekkee it ñaan nga soxla danañ la wax loo xam ne dana leer. Te it buñ la jëfalee rek da nga xam ne dëgg-dëgg kii li muy nekk professionnel la ci, moo xam nag ci domaine bu mu nekk. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.